Mariama était une femme simple, une mère courageuse au cœur rempli d'amour. Mais un jour la vie lui a imposé une lourde épreuve. Quatre enfants handicapés à porter nuit et jour. Mamadou Ba, Adama, Ali et Ablaye, quatre trésors que Dieu lui avait confiés. Elle les regardait avec tendresse et fierté, même lorsque le monde refusait de les accepter. Puis un matin, son mari est parti, abandonnant sa femme et ses enfants sans un mot. Il a laissé derrière lui des larmes et des cris, et Mariama s'est retrouvée seule face au fardeau. Non, Mariama, ne pleure plus, maman, ton courage est plus grand que la souffrance du temps.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqee ko ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyoo fii ci Malika Montagne. Ginnaaw bi nga xamante ni sunu wéjur bu tedd bi di soxna Mariama mi nga xamante ni moom la Yàlla sama borom teg natt yu méttee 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 métti, natt bu jeex rek beneen bu ko gën a métti ñëw, natt bu jeex beneen bu ko gën a tar ñëw. Moom mama Mariama dund fii ay jafe-jafe yu méttee métti. Ginnaaw bi nga xamante ni daaw ci waxtu wi la doomam Mamadou Ba handicapé génn àdduna, waaye ren matul 10 fan ci la doomam ji di Adama moom it génn àdduna. Moom mi nga xamante ni mooy yaa Mariama, feebar bi nga xamante ni moo dal ay doomam ba mënatuñoo defal seen bopp dara, moom moo leen daan taxawu, daan leen defal lépp. Moom sunu yaa Mariama, feebar boobu dal doomam yi ba ñu toog, feebar booboo ko dal ba moom Mariama mënatu la defal boppam dara, daal di toog nag ci wetu njabootam gi. Xale yi di gis loolu, seen xol di metti, ñu xam ni seen àdduna yàqu na. Seen yaay ji nga xamante ni bi leen seen baay wonee ginnaaw, moom moo nekkoon seen lépp, moo leen daan jege, moo leen daan yëkkati, moo leen daan yenu, moo leen daan defal lépp. Bis ñëw naa fi sax ni ko: "Yaa Mariama, ni ngay yëkkatee xale yi metti na, mbaa sa ndigali du metti?" Mu ne ma: "Sëñ Pape, bu ma leen ko defalul, kan moo leen koy defal? Ñii man maa leen di couche, ñii man maa leen di yenu fii ak taliba na mu soree, dama leen di boot par kenn kenn, di leen yóbbu ba taliba, ñëwaat jël siwaat kenn, boot ko ba taliba, ñëwaat jël siwaat kenn ba ñu mat. Sunu àggee ca taliba, ma luye taxi mu yóbbu ñu Dakar. Bu ñu demee Dakar, dem yelwaani, ndax bu ñu demul yelwaani du ñu am lu ñu lekk, suñu demul yelwaani du ñu am lu ñu fayee nekk, suñu demul yelwaani dañuy nekk ci ay jafe-jafe. Te bu ñu demee yelwaani, gën gaa néew dinañ def weer wala 2 ba 3 weer ci mbedd mi, loo xamante ni moom ak njabootam ci mbedd mi la ñuy nekk. Bu dee taw, dañuy tawte ci mbedd mi, seen lépp ñu koy defee ci mbedd mi, ci mag moo xamante ni doomam yëpp a handicapé." Mu nekk loo xamante ni lu metti la. Ginnaaw bi nga xamante ni Adama génn na àdduna, ñu koy ñaanal yal na Yàlla yërëm ak yërëm ko te xare ko aljannay firdawsi. Waaye tey nag yegsi nañ fi nga xamante ni man maa jël sama initiative génne mama Mariama fii nga xamante ni fii la dëkk. Wax dëgg Yàlla, di gërëm ay dëkkandoom, waaye di gërëm ñi nga xamante ni ñoom la bokkal koñ bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Mais mama Mariama, man maa bëggatul, man dama part personnel maa bëggatul mama Mariama dëkk fii. Kër gi am na courant, mais moom bokkul ci ñi am courant. Kër gi am na ndox, moom bokkul ci ñi am ndox. Mu yor ak njabootam, munuñoo dem, munuñoo dikk, ñu toog ci néeg bi, tàngoor ak métit bi yooyu di leen bëgg a sonal. Te yaa Mariama su jógewul fii, wallaay lazi laa ilaha illallah, li yóbbu ñaari doomam ya du ko fa bàyyi. Ma bëgg mu jege ma nag, ndax balaa may jóge Mbuur di ñëw fii, lu nekk xaj na ci. Looloo tax ma bëgg ko jël moom ak njabootam, luyel naa leen fële ca Mbuur Malicounda benn appartement boo xamante ni deux chambres salon la, plus salle de bain ak lépp li nga xamante ni moom mooy am ci li nga xam ne mooy appartement. Ginnaaw bi ma ko luwee, maa ngi fay 100 000 francs par weer, lépp rek ngir bëgg a noppal sunu yaa Mariama, mu mën a dund ci dund gu am solo. Mais maa ngi sàkku ci ñi nga xamante ni ñu ngi may seetaan, maa ngi leen di dagaan, ginnaaw bi nga xamante ni jël nañ ay bagage mama Mariama, fas yéene utali fële ca diwaanu Mbuur. Maa ngi leen di ñaan, yéen jaamukatu Yàlla yi, yaa Mariama mii nee na xamul ban année la gëj a tëdd ci lal, ndax man bi ma fii ñëw amul matelas de, ay genre matelas mer gàddu ci laa ko doon fekk muy tëdd. Ñaari matelas yi nekk ci kër gi, man maa fi ñëw jënd ko, ànd ak bonne volonté yi, ñu jënd ko, utal ko dund, fayal ko location un an. Waaye mama Mariama daal.
Tey man maa bëgg yëkkati ko ci tëraayu suuf bi, ndax li ko dal dama bëgg ñu taxawu ko. Bu nu ko yóbboo Mbuur ba mën a xëy dawal sama oto ñëw jël ko yóbbu ko hôpital, ñu saytu wérgu yaramam, ndax li nga xamante ni moo tëye doomam yi ba mënatuñoo dem, suñu ko seetaanee moom tamit foofu lay mujj. Moo tax ma bëgg ñu taxawu ko te Yàlla rekk tax. Ana jaamukatu Yàlla yi? Ana ki nga xamante ni mooy soxna Rama bu Kay Deko? Ana soxna Fanta Mbuub bu soxna Fanta Mbuub? Maa ngi leen di woo, képp ku mën a jaayanteeg Yàlla chambre à coucher, même suñ ko jaayantewul, dinaa ànd ak samay followers ngir jaayanteeg Yàlla ngir am li nga xamante ni moom mooy chambre à coucher. Chambre à coucher bi ma bëgg 500 000 lay jar. Léegi bi may def live ci TikTok bi, collecté naa lu toll ak 300 000, kon li ci manqué mooy 200 000. Ana ban jaamu Yàlla mooy jaayanteeg Yàlla ci li ko Yàlla wërsëgal te jëmmi Yàlla tax ngir ma mën a am chambre à coucher, tëral sunu mama Mariama, jële ko ci tëraayu suuf, waaye tëral ko ci kaw? Képp ku ci jàpp ba ñu jële ko ci suuf, tëral ko ci kaw, yal na la Yàlla jële ci suuf, yëkkati say mbir ci kaw ba nga feeñ fang mel ni jant ñeel tiim àdduna bi. Yàlla mën na ko, Yàlla am na ko, yal na la ko Yàlla defal. Ñu ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale booba ak léegi, amuñu seen fay. Ñu ngi fas yéene utali fële ca diwaanu Mbuur. Suñu demee, mama Mariama dinañ ko jox néeg bu ànd ak salle de bain, te sama bëgg-bëgg mooy def fa chambre à coucher, boole kook télévision, jëndal ko ventilateur, jëndal ko dund 6 mois boo xamante ni du ñu soxla dara ca marché ba. Lii mooy sama bëgg-bëgg. Amaguma ko nag, tàllal naa Yàlla sama borom sama loxo, yal na ma ko Yàlla defal. Mama Mariama yal na dëddu naqaram, mama Mariama yal na dëddu coonoom, mama Mariama yal na dëddu mboolem fitna boo xamante ni jot na koo jànkonteel. Waa kër gi ak dëkkandoo yi, ñu ngi leen di baalu àq. Suñu waxee loo xam ni tooñ nañ leen ci, na ngeen ñu baal te jëmmi Yàlla rekk tax. Suñu waxee loo xamante ni gaañ nañ leen, na ngeen ñu baal te Yàlla rekk tax. Ñun de baal nañ ñëpp. Yaa Mariama mi ngi leen di baalu. Dëkk dafa metti, dëkkandoo dafa metti, mu ngi leen di baalu àq te di leen baal. Yal nañu Yàlla boole jéggal. Fële ñu jëm ca Mbuur, képp koo xamante ni xarit nga wala dëkkandoo, gëm naa ni di nga ko fekk fa nga xamante ni fa la dëkk. Yaa Mariama dundam dina soppeeku, dana changer, te dinaa ànd ak moom nag. Bu Yàlla dogalee ci jëmmam ji dox, dinaa ànd ak moom ba mu dox, ndax nee naa leen sama waajur ba génn àdduna ci atum 1995, ma di ko wër ci jaww ji, Yàlla feeñalal na ma ko ci jëmm mama Mariama. Mun a yëg ni ni mu juree xale yi, noonu la ma juree xale yi. Maay seen mag, dinaa leen taxaw, du ñu xiif, dinaa leen taxaw, du ñu rafle, dinaa leen taxaw, du ñu nekk ci benn jafe-jafe. Te ku ci feebar, bu ñu ma woowee taf rek damay ñëw, parce que fa ñu dëkk ak sama kër su matee 2 kilomètres ci lay am. Xam ngeen ni kon loolu soriwul. Te wax dëgg Yàlla, ma di leen nemmeeku, di xam ci li ñu nekk, te Yàlla sunu borom rekk tax. Maa ngi leen di sant, yéen ñi nga xamante ni yéen a mës a ànd ak man ci Yaa Mariama, di ñu ci jàppale te Yàlla rekk tax. Wallaahi, lenn rek lay jooy, mooy li ma denc Adama Malika, loolu rek lay jooy. Waaye amoon naa xalaatu jël Adama denc ko Mbuur fa ma denc Mamadou Ba. Loolu moo nekkoon sama bëgg-bëgg, waaye lii la Yàlla sama borom dogal ci moom. Buñ ko dencee Amérique, mbaa ñu denc ko Sénégal, mbaa ñu denc ko Asie, bu ñu dekkee ñooy bokk fu ñu yeewoo. Yal na Yàlla boole ñaari mag ak rakk yooyu, mbooleem lu ñu toog ci fitna ak coono ak métit ba ci seen yaay ji, yal na Yàlla yëkkati leen bi barakati laa ilaha illallah. Te ngeen jàppale ma ci ñaari xale yi des. Kii di Ablaye, li dal mag ji ba mu toog moo ko tàmbalee dal, te Ablaye fi mu toll nii mënul dox de. Bu mënee dox tamit, dox bi neexul de. Te yaayam xamal na ma ni ni mag yi tàmbalee woon seen feebar, noonu la ko feebar bi tàmbalee moom. Te feebar bi ni mu tëralee ay magam ba téye leen benn place, noonu la ko nar a def. Ndax xale baa ngi nii, il est encore jeune, xale bu ndaw la, amagul sax 12 ans moom Ablaye. Waaye boo leen gisee tey, su ma leen wonee nan lay jógee taxaw, nan lay def ba siggi ba jàpp ci kaw, suy dox sax da ngay xam ni dox bi neexul. Wallaay, suñ ci jàppul, li téye xale yi ba mënatuñu defal seen bopp dara, te moo ne xale yi feebar bi judduwaale wuñ ko, seen yaay judduwaale wu ko, nekkul héritage, ndogalu Yàlla la rek bu bàyyee ko ci Yàlla dal ci famille bii. Ñu nekk di souffrir, sonn lool, jaaxle lool, nekk ci ay jafe-jafe. Balaa ngaa xam ñi la bëgg nag nga nekk ci ay jafe-jafe, bala ngaa xam ñi la bëgg nga nekk ci ay tolof-tolof, ke la gën a jege di la defal, kookoy sa mbokk. Waaye bu fekkee da ngaa nekk ci ay jafe-jafe, ñu di la reetaan ak a xool ak a jéppee ka def lu nekk, amaana nga bàyyi leen ak Yàlla, xam ni Yàlla mi leen jox kattan googu moo la ko xañ. Waaye bés dana ñëw, billahi lazi laa ilaha illallah, yaa Mariama, ku la yërëmoon, billahi wallahi dina la ñee.
Képp ku la yërëmoon, wallahi dina la ñee. Te dinaa woo waa Mbuur, képp kuy joxe ab sarax, mbaa ngay joxe addiya, mbaa ngay joxe asaka, dinaa wone këram ba ñëpp xam ni fii lañ war a def lu baax. Ndax ki daan dem di uti amatul, ki daan dem di uti mënatul, feebar bi dal ak njabootam moo ko tëral. Kon tey nan la ñu mën a def ba dimbali ko? Waaye gàcca ngalamal naa ay doomam. Wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom, li Olof Njaay di wax naan Yàlla du tëj bunt, tëj palanteer, wàcce rideau. Yàlla du ko def de. Bi Yàlla naree tëral yaa Mariama, teg ko feebar bi mu teg ak njabootam, ci la jëlee ay doomam Gine, ñu bàyyi lañ doon def, ñëw jege seen yaay. Yàlla tëral seen yaay ci seen kanam. Ñoom ñoo koy yëkkati, ñoom ñoo koy nettoyer, ñoom ñoo koy sang, ñoom ñoo koy assister, ñoom ñoo koy taxawu, ñoom ñoo koy dimbali, ñoom ñooy def lépp, lépp, lépp. Ba keroog Adama biñ koy yóbbu hôpital, magam ji moo ko yóbbu. Keroog bi Adama génnee àdduna, man la woo ni ma Adama dem na de, waaye xaw ma nu ma koy waxee sama yaay. Ma ne ko bu ko kenn wax, bu kenn wax sa yaay Adama dem na, na ñëpp bàyyi ba ma ñëw. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ndekete am na koo xamante ni ci diggante bi jóge na fa, daa di ñëw, daa di koy yëgal li nga xamante ne mooy nouvelle bi. Te dëj dafa am nuñ koy yëglee, rawatina nit ki ñàkk doomam, ñàkk koo xam ni ku sori loolu la ci moom. Dama leen di bàyyi ngeen déglu kàdduy Adama bu mujj bi nga xamante ni ñëw naa fi fekk ko yaram bi yëpp neew yi. Nee na sama feebar bii li ma ko yóbbee mooy damaa xalaat sama yaay. Nañ leen bàyyi ngeen déglu ko, ñu daal di ànd ak yéen Mbuur. Dañ leen bàyyi ngeen déglu kàdduy Adama, ñu ànd ak convoi bi utali Mbuur. Yal nañu Yàlla teg ci yoonu jàmm. Fi kër gii ñuy jóge, Yàlla nañ fi bàyyi jàmm. Fa nu jëm ci Mbuur, Yàlla nañ fa fekk jàmm. Yàlla nañ sax ci jàmm, Yàlla nañ dund jàmm. Sunu dund gi yëpp, Yàlla nañu Yàlla jàmmal bi barakati laa ilaha illallah. Mboolem ñi ñuy jàppale ci liggéey bi, di jël seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, doyloo sunu jëmm ji ci sunu yaa Mariama mii, Yàlla na leen Yàlla teral teraanga àdduna ak alaaxira. Yàlla na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar, waaye yal na leen Yàlla làq fu yàq yeggul. Ana ONG yi, ana association yi, kaay leen ngeen jàppale ñu, ma taxawu sunu yaa Mariama ba mu wér te jëmmi Yàlla rekk tax. Ñu daal di utali fële ca diwaanu Mbuur.
La toll ci yow?
Ah, métit bi, sama biir bi, biir bi mooy mel ni day néewi. Waaw, su ma lekkee tuuti rek, biir bi day gaaw, day gën a yokku. Démb lu ma lekk, dama lekk tuuti rek, pour gars yi ma ne xaaral ma dem ma dugg si biir, gars yi kopp ma ndox tuuti. Nga dem ma kopp ndox bi rek, ma commencé miir nag, ma daanu. Tey daal, tey rek laa toog.
Allahu akbar, allahu akbar.
Loxo bi soo ko yëkkati sax, loxo yi day diis, loxo bi daa diis ak tànk yi. Moo ñii ga mu suma yaay feebar bi, lu mu feebar rek, loolu moo ma gën a jàpp yaram bi.
Da nga am yërmande ci sa yaay ba feebar bi moo tax sa yaram bi gën a metti.
Waaw. Moom.
Lan ngay wax bonne volonté yi lay seetaan, Adama?
Dama bëgg nga jàppale ñu fa faj ñu te Yàlla tax, mu gën a gaaw. Instant bi dama sonn fan yi. Tey rek laa mun a toog fan yii yëpp, biir bi, lu ma lekk biir bi day fees. Te léegi day gën a yokk rek. Waaw. Gisoo ñàkk bi day génn sama yaram bi. Loolu moo may sonal. Su ma tuuree, su ma coupé ndox rek, ma commencé comme kuy xom. Moo tax démb suma yaay mu woote pa mu xam man anga moom daa feebar. Moom guddi bi yëpp suma moom sax munu nelaw, tànkam bi, te tànkam bi mooy may métti. Su jógee, su nelawee tuuti, day topp rek jàpp tànkay. Man sama xol, loolu moo jàpp sama xol bi.
Kon li sa feebaru yaay bi moo jàpp sa xol bi ba yow itam nga jëlee ca feebar. Lan ngay yëg ci mettit bi nga xamante ni moom la sa yaay di dund ak yow depuis bi mu la gisee ak léegi?
Ah, depuis loolu suma yaay moom dafa sonn loolu, loolu rek moom, loolu rek moo mun a jàpp, mooy jàpp yaram. Moom moo ñuy defar lu nekk, moom moo ñuy defar. Instant moom moo daanu ne moom moo doon moo ba léegi jaaxal bi moom moo ma jàpp sama yaram.
Lu mu daan wee nii rek moom moo ma jàpp ba léegi. Exemple, kenn du am ko, xanaa moom kese, kenn du ñëw jàppale ma ay sangu wala yóbbu ma lu ma bëgg. Loolu rek moom moo ma jàpp, moo jàpp sama yaram, loolu kese.
Ñeenti handicapé yi nga xam ne handicap bu garaaw lañ yor, waaye maa ngi ñaan kan moo leen di jàppale ci ab dund te Yàlla rek tax. Ay togg ngeen?
Gijj naa togg añ.
Kon ñii bu ñu bëggee lekk, nu ñuy def ba lekk?
Xanaa nit ñi suñu maye, su fekkee gars yi mayul ñu kay, dañu toogu rek. Nit ñi léegi miin nañ ko sax, su añul sax gars yi day toogu rek.
Gannaaw lan ngay jooy?
Pour sama yaay daa sonn. Sama yaay moo ñi ma bëggee dem tuur, sama yaay moo may yóbbu. Ma bëggee sol yére, sama yaay moo may sol ay yére. Su ma bëggee dem si mbedd bi, moo may yëkkati yëkkati demal ba yaramam bi yëpp di metti. Léegi dama am saa feebar nii, feebar bi sax maa ngi koy téye.
Ban feebar moo la dal?
Feebar seke. Damay yaay sax damay wax loo feebar, ma ne déedéet, dara jotuma. Pour sama yaay dafa sonn, dam koy yërëm saa yeneen moo may sangu. Ma bëggee dem duus, moo may yóbbu. Fu ma bëgg a dem, fu ma bëgg a dem, moo may puus. Léegi amatu fu ñooy puus sax. Suñu nekkoon di dem Dakar, moo may tegalaan si kaw puus bi, ma toog si kaw kii puus ni ba pare yóbbu ñu Dakar, ñu fanaan foofu, defar yére yëpp, ñu fanaan foofu ba suba rek mu puus ñu dem palaas bi toog naaj bu tàng boobu.
Et Mariama, ton histoire nous fait mal. Que les bonnes volontés répondent à ton appel. Aidez cette famille avant qu'il ne soit trop tard. Offrons-leur un peu d'espoir dans ce monde si noir. Mariama souffre depuis tant d'années. Pitié, venez lui tendre la main pour la sauver. Pendant des mois, elle a vécu dans la rue, sous le soleil brûlant, sous la pluie battante. Chaque matin, elle tendait la main aux inconnus pour acheter un peu de pain à ses enfants. La faim frappait souvent à leur porte. Les nuits étaient longues et pleines de peur. Mais Mariama avançait encore plus forte, cachant ses larmes au fond de son cœur. Quand enfin une chambre fut trouvée, elle croyait voir renaître l'espoir. Mais la souffrance l'attendait encore, comme une ombre venue assombrir son histoire. Non, Mariama, ne pleure plus, maman. Ton courage est plus grand que la souffrance du temps. Et Mariama, ton histoire nous fait mal. Que les bonnes volontés répondent à ton appel. Aidez cette famille avant qu'il ne soit trop tard. Offrons-leur un peu d'espoir dans ce monde si noir. Mariama souffre depuis tant d'années. Pitié, venez lui tendre la main pour la sauver. Le propriétaire a coupé l'électricité, puis il a coupé l'eau sans aucune pitié. La chaleur étouffait les murs de la maison, et chaque nuit devenait une punition. Puis le pire est arrivé un jour, le cœur de Mariama s'est arrêté de battre. Son fils Mamadouba est parti pour toujours, laissant sa mère seule dans le désastre. Elle criait son nom dans le silence, demandant à Dieu pourquoi tant de douleur. Mais personne n'entendait sa souffrance, personne ne voyait son immense malheur. Une année passe dans les larmes et les prières. Mariama essaie encore de tenir debout, mais le destin frappe une deuxième fois la mère, comme si la vie s'acharnait sur elle malgré tout. Adama s'en est allé lui aussi, laissant un vide impossible à combler. Deux enfants partis, deux étoiles dans la nuit, et une mère qui n'arrive plus à respirer. Aujourd'hui, Mariama est devenue handicapée, comme ses enfants qu'elle protégeait autrefois. Elle ne peut presque plus marcher, elle ne peut plus se débrouiller seule.